Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafuur. Wa sallallahu wa sallama ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bokk jullit yi, ñu ngi sant sunu Borom Mawlaana tabaaraka wa taala, di julli ci sayyidina Muhammad, di leen nuyu, di leen baalu àq, di leen ndokkeel, ñaan sunu Borom moom mi nga xam ne moo am kàttan mu jéggal nu te baal nu te bañ noo topp. Bokk jullit yi, maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali ñun ñëpp, nu bokk fàttali sunu bakkan jegeek jeexuk jamono, ndax màndarga yi tegte na jeexuk jamono yu ci jege na, yu ci baree baree bari feeñ na, waaye lépp ci nit ñi taxut ñu bàyyi ci xel ba léegi. Yaa ngi koy xame ci ni ñuy doxe ci jamono ak yitte ji ñu jox jamono. Dinañ ci jàng ne lu bari ci nun bàyyi wuñu xel ci jegeek jeexuk jamono. Te mbir soo ca nekkee ba mu yàgg ñu ne la yaa ngi ci mujj gi, ngay dox ba mu yàgg ñu ne la yaa ngi ci mujjug mujj gi, la cay tege lu mat a waajal la. Te ku génn àdduna yaa nga barsàq. Waaye bokk yi, noo ngi ci mujjug jeexuk jamono, waaye ñu néew ngay gis ñu di ko waajal waajtaay wa ca war, di ko waxe, di ko jëfe, wala ñu di ca tiit. Bokk ci di tey la xel yi gën a dal, xel yi ak xalaat yi ba léegi ci doxinu jamono lañu ko jëmale. Mel ni daf noo leer ne jamono li ci des dafa bari. Tey la càggante ak mooy Yàlla gën a bari. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi xaflatin muxriduun. Borom bi nee na jege na ñeel nit ñi seenug regle, waaye teewul ñoom ñu ngi ci ba léegi ci càggante, wane gannaaw du mooyu. Maa yaatihim min zikrin min rabbihim muhdasin illa stamahu wa hum yalhabuun. Nee na lu leen dikkal ci fàttali jóge ci seen borom ak di lu yees, nee na duñ ca doxe lu dul dañuy mel dañ koo déggut, fekk ñoom ña ngay fox. Mbokk yi, te loolu mooy lii li faatu di bari bari bari, teewul nit ñaa ngi gën a nuur cim fox. Li weesu ci sunu dund, ñu ngi mel ni dañ koo jeexal ci lu neex borom bi, te noo gën a xam ne li nu jeexal sunu dund li ci ëpp jeexaluñu ko ci lu neex borom bi. Te mujjug doomu aadama ci àdduna metti na te doyadi. Ñun ñëpp ci teg sunu bët ay yoon yoon, yóbbu ci àll ba gas suul, ku nekk dellu ci yitteem, ñu bàyyi la fa. Ku nekk ci noonu teg na ci bëtam ay yoon yoon ba tiitalut kenn. Bokk yi, bàmmeel ak ya cay xew, waajal ko jar na bañ a neenal benn minute ci sa dund. Ñoo ngi ci jeexu mujjug jamono, te su jeexee jàkkaarloo ak sunu borom moo ci sës. Te borom bi noonu ci alxuraanu karim, su bis pencee dina am jot gu yaatu ngir lijjanti mbirum doomu aadama ak jinne. Ku nekk ci nun bu boobaa nee na loo jëf mu fay la ko, ak lu mu tuuti tuuti, donte dafa tuuti ba tolli ni fepp sarra, nee na dina la ko fay. Noo ngi gën a jege jeexu jamono, tey la fo mi gën a bari. Ndaw ñu bari nangootuñoo liggéey ndax defe ne wala ñu gëm ne fo moo gën a gaaw ci maye alal, donte dafa aram. Noo ngi gën a jege jeexuk jamono, léegi mooy Yàlla yu bari dem nañu ba mu mel ni dafa dagan ngir miin gu ñu ko miin. Léegi jigéen ju wàcc aw yaramam ci bitti, bari gu mu bari tax na mu mel ni araamatul, moo kàddu jigéen ca kaw. Léegi wax dëgg dañu la naan am na barab yoo xam ne kenn du ko fa wax, ndax soo ko fa waxee diw dafay defe ne moom ngay wax te mën na caa mer. Diw mooy kan ba duñu ko wax ba warut a dégg dëgg? Te Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañ ko daan wax dëgg mu di ko nangu. Dëgg fu nekk lañ ko war a mën a waxee, fen moo amul fu ñu ko war a waxee. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bépp jullit boo xam ne sàmm nga sa kàddu ba doo ca fen, même sooy kaf, nee na bu ëllëgee dina la jox kër ci aljanna. Moo tax dëgg donte ci sa kaw la jëm su wax ko. Société bu yàqu, bokk bu yàqu, ñàkk bañ a waxante dëgg bokk na ci la ko yàq. Li xew léegi bokk yi, li ci ëpp mooy jàkkaarloo, jaayante, warante gannaaw, jëwante. Loolu bokkul ci jikkoy jullit. Tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Nee na soo leen séenee ñu dajaloo nga jort ne seen xol benn la te kenn du ca laal morom ja. Noo ngi gën a jege jeexuk jamono, sàggana jaamu Yàlla di gën a bari, nuur ci mooy Yàlla di gën a yaatu, wor gën a bari, li kanam yi di wane ak li xol yi ëmb wuute. Sa bokk su tawatee nekk ci ay jafe-jafe nga seetaan ko mu faatu nga dëjal ko. Te moo ne ba muy feebar de liñ ko dëjale bu ca jotoon Mën na caa faju, ndax bi mu fiy jóge bàyyi na fay ordonnance yu mu am, yu ñu amul lu ñu ko jëndee. Noo mën a amee alal baax na, donte riba la, te borom bi nee na kuy lekk riba, nee na déclaré naa la guerre moom sunu borom. Diine ji kenn sàmmatu ko, ku nekk sa kër ak sa pénc ngay sàmm. Yilimaan ju mënula defar julli gu yàqu di jiite, jiite ci diine, njiiti diine yu xamul ponk diine di jiite ci diine, ñuy dunde diine te duñu dundal diine. Yi moo fi yaatu ak topp loo gëmul ngir njariñal àdduna. Noo ngi gën a jege jeexu jamono. Kon bokk yi, nanu bokk wëlbatiku ñaan Yàlla sunu borom mu jéggal nu te may nu mujj rafet, ndax lépp gi ci mujjug doomu aadama, mujjug dundug doomu aadama ci la lépp aju. Doomu aadama nañ bokk ñaan sunu borom mu defal nu nu tegu ci siraatal mustaqim te nu moytoo jaar ciw teggi, ndax aw teggi ba mu tuddee aw teggi la teggi dëkk. Nettali nañu ci nettali bu siiw na Serigne Touba noonu na bis penc fa muy nekk moom Serigne Touba, yoon wu fa jëm mooy siraatal mustaqim, ku ko wàcc du ngeen gisee. Kon nun taalibe yi nanu bokk xam loolu te nu bokk xam ne sunu borom ku yaatuy may la, may nay jaamam lu bari, waaye am na yu mu mayewul nag, bokk na ca yooyu dimbali ku jubadi. Seydina Nuh alayhi salaam da ko jëkk a xañ ca doomam ja, ba mu ko bëggee xettali borom daf ko ne laysa min ahlika innahu amalun xayru saalihin fala tasalanni maa laysa laka bihi ilmun. Mu ne ko sa doom la waaye bokkul ci sa ñooñ ndax jëfut lu baax, bul ma laaj nag loo xam ne amoo ci xam-xam. Mu xañ ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ca bàyyi taxam ba, bëggoon na mu faatuwaale gëm Yàlla, sana ko baati seede yi ba sonn waaye mënu ko koo wax loo. Innaka laa tahdi man ahbabta walakinna laa yahdi man yashaa. Sunu borom ne ko xamal ne nag du caagin ku la soob nga jubal ko, man Yàlla may jubal ku ma neex. Lu sunu borom xañ ñaari jaamam yi gën a kawe ciy jaamam, bu kenn séenu mu mooy ko keneen. Noo ngi ci mujjug jeexuk jamono ba léegi am na ñooñ ñi ngi jàpp ne tedd nga mooy alal ju bari ak mbooloo, te yooyu borom bi nee na fitna la, waaye tedd nga dëgg ci jullit mooy faatuwaale gëm Yàlla gu wér. Bul nangu kenn mën la ca nag lu dul moom nag addunaa leen boole, sooy dem fi nga koy bàyyi. Nañu bokk xam ne mbir yi ci benn loxo la nekk, muy loxob sunu borom. Maa min safihin ila min ba'di isnihi. Boo ëllëgee kenn du tinu ci lu dul ndigalu sunu borom. Bokk yi, bala ngaa sàkku ndimbal da ngay jéem ba tële nga door a sàkku ndimbal, waaye xamal ne ku la dimbali la nga jéem ba tële ko moom la jéem fas ca jomam ba jot ca dimbali la ja. Borom bi ñépp la fi nekkal. Bokk yi, ñi ngi ci mujjug jeexu jamono, waaye li gën a raglu ci li nu sunu borom bindaale moom lañu gën a ñeme, muy dee. Soo demee ci armeel yi fu nekk mbooloo nga fa nekk di gas di suul seeni bokk, waaye suñu koy wan gannaaw fàtte nañu ko, delluwaat ci seen mbiri àdduna. Soo liggéey ñu dellusiwaat indiwaat ñeneen di suul. Bokk yi, nañ bàyyi xel ci loolu bu baax. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina.